Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad wala alihi wa ashaabi wa sallam. My people, this is your favorite Aida Barham. We are still continuing with the Safar series, comme nuñ ko commencé di ko def depuis bu weeru safar bi taxawee ba léegi. Ñuy ñëw ak yéen ci dund ak jaar-jaari Mawlana Cheikh Ahmad ibn Muhammad ibn Muxtar Tijaani radiyallahu anhu. Tey nag ñu indi woon am ñetti points yoo xam ne nii bëgg nañ ko waxtaane ak yéen. Ñu ko gis nañ ne katmiya bi jege si na lool, ñu ne épisode yi ñu gën koo yaatal, ñu delve into more discussions concerning the life of the Sheikh. Ñu tànn si nag waxtaane li nga xam ne ni mooy Cheikh Ahmad Tijaani as a saint child. Then from there, lan lañ mën a jàngee si loolu, and also may yi nga xam ne ni Yàlla may na ko ko, muy ñaari maxamaam yu kawe yooyu noonu, muy xatmiya and katmiya. And finally, ñu discuss about his lasting legacy, which is the blessed Tarixa Tijaani. Nga xam ne loolu noonu tamit Yàlla dogal na ne he is the leader of that blessed Tarixa Tijaani. Dañ gis ñen ay mbir lu ci mel ni dedication, commitment, lofty aspiration, piety, good character, consciousness ak li nga xam ne ni mooy enveloped in attention ci li nga xam ne ni mooy Cheikh Ahmad Tijaani jamono bi nga xam ne ni ndaw la, nga xam ne ni we describe it wala dañ koy describe as when he was a saint child. Cheikh Ahmad Tijaani mu nekkoon ndaw bi nga xam ne ni comme niñ ko indee, we are taking reference from our own book, which is Cheikh Ahmad Tijani and the Quintessential Tariqa Tijaniya, which I published in 2022, and as well the English translation of the Jawahirul Maani. Kon suñ reference yi dina jógee ci loolu and other sources yoo xam ne ni we took it from individuals. Nettaleen nañu ne Cheikh Ahmad Tijani grew up in preservation, devoutness ak li nga xam ne ni mooy religious, ñu safeguarded in divine care and enveloped attention. Cheikh Ahmad Tijaani nekkoon na ki nga xam ne ni jamono bi mu nekkee ndaw ku farlu la woon, waaye naka noonu tamit ku déggu la woon ci li nga xam ne ni loolu la nekk, dogu lool, ta am a lofty aspiration, maanaam am gis-gis bi nga xam ne ni gis-gis bu sori la, ba taxoon na lépp li nga xam ne nii rek moom daf ko daan wax, lépp li nga xam ne nii rek commencé na ko, feek parewul si rek du ko bàyyi. Moo tax ñu kóot waxam bi nga xam ne ni Sidi Ali Harazim indi na ko ci li nga xam ne ni mooy de Jawahirul Maani. Mu ne cheikh bi mu ngi wax ne, "I do not break. Part of my innate nature is that if I start anything, I do not back from it, and I do not start anything except that I completed it." Mu ne cheikh daf daan wax ne lépp li nga xam ne nii rek moom commencé na ko, daf koy continuer, maanaam du commencé dara loo xam ne nii feek jeexul rek moom cheikh du ko bàyyi. Moo tax ba léegi mu wax ne lépp li nga xam ne nii cheikh engage na si rek, dafay fekk li nga xam ne nii lu am solo, maanaam lépp lu kawe rek moom ci loolu la muy engage boppam. Lépp li nga xam ne nii lu kawe la, mu ne Seydina Cheikh ci loolu la muy nekk, ci loolu la muy sas boppam. Waaye li nga xam ne ni ay jëf yu suufe la, doo ko ci gis mukk, te jamono boobu noonu yépp mu ngi nekk ndaw. Kon loolu noonu tamit ñun ñi nga xam ne ni ay ndaw leen war nañ ko mën a jëlee ci moom, jàngee ko ci moom tamit. Ñu gis tamit ne jamono bi nga xam ne ni tamit Mut na an adolescent, maanaam from the ages of 14 jëm kaw. Seydina Cheikh tamit nekkutoon ci dara ludul li nga xam ne ni he busied himself with reading, maanaam di jàng ay téere yoo xam ne ni téere yu koy njëriñ la. Te gis nañ tamit ci dundam moom Atijaani, lépp li nga xam ne nii rek luñu wara xam la, góorgóorlu na ba xam ko. Lépp li nga xam ne ni soxla na ci proof, dina fexe ba am ci proof, waaye tamit dina fexe ba am ci clarification. Maanaam moom lépp li nga xam ne ni lu muy jàng rek dafay fekk ne day ut leeral ci lépp li nga xam ne nii rek mu ngi ci. Mu nekkoon ki nga xam ne ni wax naa ko léegi, his aspirations were so big, mën nañu wax ne his dreams were so big. Maanaam dafa amoon gis-gis bu sori, amoon tamit bëggu-bëggu bu kawe. Suñ demee ba ci kanam dineen gis ne jamono bi nga xam ne ni laxasaayu na sax, many dañ daan predict li nga xam ne ni mooy his spiritual station. Waaye whatsoever the case, Atijani will always say, "My aspiration is higher than this." Maanaam li maxaama yi nga xam ne ni ñu ko ko daan junjal yépp, moom always moom Atijaani lu muy wax rek mooy suma bëggu-bëggu moo wala li nga xam ne ni mooy suma aspiration moo gën a yaatu yi nga xam ne ni ñu ko ko daan tuddal. Yooyu noonu yëpp ñu gisoon ko ci kiyam, ci dundam. Waaye mu nekkoon ndaw bi nga xam ne nii ku fonkoon xam-xam la lool. Dañuy wax ne sa classes yi nga xam ne ni daf ko daan attend, suñ attene classes sami ba pare dina teg moo maanaam extra lépp rek pour am sàkku xam-xam, jëloon xam-xam jox ko gëddam. Waaye naka noonu emu ci lool, daf ko boole tamit ak bëgg Yàlla, bëggu Yàlla gu mat sëkk. Parce que soo demee tamit ci Jawaahiru Maani bi, yaa ngi gis ñu ngi wax ne Seydina Cheikh moom dafa dëddu woon, maanaam lépp lu nga xam ne nii njëriñul ko rek, maanaam moom du nekkul ci loolu. Jamono bu nekk mu ngi ci li nga xam ne ni lu ko njëriñ la, waaye tamit lum daan daw nit ñi sax moo ëpp. Always muy concentrate ci li nga xam ne ni moo koy njëriñ. Naka noonu tamit nekkal borom bi, di jaamu Yàlla ci num ko waree. Lépp li nga xam ne ni wareefi diina la rek, moom mu ngi ci woon, du naagu wutoon ci dara li nga xam ne ni mooy wareef yi nga xam ne ni mooy wareef diine. Toppoon Yàlla to the fullest, amutoon beneen ambition lu dul rek topp Yàlla, topp ndigal yi te bàyyi ay tereem. Moo tax dañu wax ne ñi nga xam ne ni sax dañ daan ñëw di ko seet si, dañ koy fekk ci situation yoo xam ne ñoom xam ne ne sax kii nekk kuñ war a déranger. Loolu yëpp mu focus ci li nga xam ne ni mooy xam-xam ak topp Yàlla, fooglu ko ci lu nekk. Loolu tax nag li nga xam ne ni am na ko gannaaw ga, gis nañ ne ku Yàlla may la, waaye moom tamit ku góorgóorlu la. Ñu gis ba léegi ci li nga xam ne ni mooy dundu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, wax naa ko léegi ne he rejected all attachment. Lépp li nga xam ne ni attachment la rek, daf ko reject. Waa li nga xam ne ni tamit ay relationship la, daf ko reject. Waaye moom amutoon benn relationship lu dul relationship bi nga xam ne ni sàkku na ko digganteem ak boromam. Mu nekkoon ki nga xam ne ni tamit ku farlu woon la, ku bëggoon lu baax la, waaye koo xam ne ni tamit daf daan daw nit ñi, focus ci li nga xam ne ni mooy ambitionam, waaye nekkal Yàlla. Te ba léegi sax ñu ngi wax ne moom Seydina Cheikh musta werante ci li nga xam ne ni mooy xam-xam, du ci werante mukk. Waaye képp koo xam ne ni dikkal na ko rek ci wàllu xam-xam, di nga ñëw fekk mu fees del, te lépp li nga xam ne ni soxla nga ko wala aajowoo nga ko pour xam ko rek, moom Seydina Cheikh dina la xamal, waaye nag du werante. Moom Seydina Cheikh ba tey ñu ngi wax ci Jawahirul Maani, dafa nekkoon ki nga xam ne nii moom daf daan wax ne li nga xam ne ni mooy nokkeem dafa seer trop. Kon loolu noonu du ko jël di ko wees ci li nga xam ne ni amul njëriñ, parce que comme ni ñu waxee, time dafa expensive trop. Kon lépp loo xam ne ni yaa ngi koy def ci sa waxtu, nga nekk loo xam ne ni dafay yield positive returns, na nekk loo xam ne ni lu lay njëriñ la. Moo tax doo ko gis mukk mu nekk ci ay détails yoo xam ne ni amalul ko njëriñ, waaye lépp li nga xam ne ni mu ngi ci rek, loolu lu kawe la, du nekk ci dara loo xam ne ni du suufe la. Léegi nag ñu jàngee ci ñun Comme ay ndaw. Seydina Cheikh ku farlu woon la, ku amoon gis-gis bu kawe la, ku dogu woon la, ndaxte ku wax ne moom lépp lu nga xam ne nii commencé na ko rek du ko bàyyi fekk lu mu bugg am na ko. Kon kooku noonu ku dogu woon la, waaye tamit ku jëloon xam-xam la def ko muy njiit. Te suñ sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim wax nañu ne xam-xam mooy njiit.
Seydina Cheikh radiyallahu anhu, kon gis nañ loolu ci moom. Moo tax li nga xam ne nii mooy ñaari maqaama yu kawe yooyu noonu, mooy xatmiya ak katmiya, bu ñëwee ci moom rek dafa fekk ne daf ko àttan, parce que lu ko waral mooy dafa fekk ne moo Atijaani préparé na boppam ba pare ngir bàyyi wax na ko ci jaamiyu bi fa inna awaani xatmu liina bi xayriha ala fafriqoha taltaxu kul an faahi. Mu ne the hearts were being filled with worldly affairs while nothing should be inclined in our hearts with lu dul Yàlla. Maanaam xol bi xu mu ne xol yi dara feesalut ko lu dul bëgg leneen lu dul Yàlla, te Yàlla rek moo war a nekk ci xol yi, ndax su boobaa may yi nga xam ne nii war naa ñëw su ñëwee ñu fekk ne am nañ xol yoo xam ne nii préparé nañ ko pour mun a am téye mbóot yooyu noonu, secret may yu kawe yooyu noonu. Kon mu ngi noonu, gis nañ ne Seydina Cheikh ànd ak wax jikkoy kawe yëpp yi nga xam ne ni wax nañ ko ci moom. With regards to piety, he was at the peak. Ku ragaloon Yàlla la, ku amoon devotion la, jox léppam Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu am mayam yu kawe yooyu noonu. Kon ba léegi ñu move on ci li nga xam ne ni tamit mooy xatmiya ak katmiya. Mu nekk tamit ñaari maxaama yoo xam ne ni Seydina Cheikh amandoon na ko ci benn at bi, muy yi nga xamee ne am na 63 years of age. Bi si njëkk mooy xatmiya nga xam ne ni am na ko si 12 Muharram, mu correspond to 1213 of the Hijriya, and li nga xam ne nii moom la Tijaani di waajal jamono bi nii muy laylatul katmiya, nga xam ne ni tamit Seydina Cheikh atteint na maxaama boobu noonu in the year 1213 of the Hijriya, 18 Safar. Kon mu ngi noonu, Yàlla may na ko ñaari maxaama yu kawe yooyu noonu. Xatmiya nga xam ne ni angale di wax ne the seal of sainthood, mooy ki nga xam ne ni moo kaste li nga xam ne nii mooy géeju wilaya. Maanaam gannaaw moom beneen wali yu du ñëw lu dul rek danga jaar ci buntam, nekk ci ronam, moom bi nga xam ne nii mooy the perfect irrigator of all saints. Képp ku naan rek ci géejam nga naanee. Moo tax bàyyi di ko tagg ci naa la tijaani bi na xatmul wilaayati, sultaanul wilaayati, baamul wilaayati, waaye meftaaxul wilaayaati. Kon mu ngi noonu, muy Seex Ahmada Tijaani. Soo demee nag ci book bi nga xam ne nii, livre bi nga xam ne ni ñun def nañ ko ci dund ak jaar-jaari Mawlana Cheikh Ahmada Tijaani, waaye naka noonu tamit boole ci li nga xam ne nii mooy tarixa Tijaani bi, di nga gis ne li nga xam ne nii mooy maqaama xatmiya bi am na yi nga xam ne nii waxtaanee nañ ko, ak li nga xam ne nii mooy prodigious journey bi nga xam ne nii Sidi Ali Harazim tamit nettali na ko. Loolu yëpp di nga ko fekk ci livre boobu muy Cheikh Ahmad Tidiane and the Quintessential Tarixa Tijaani, written by Aida Barham, di nga ko fa fekk. Soo kon moo tax xatmiya bi duñ si duwel moj, waaye wax rek ne xatmiya bi daal mooy the seal of sainthood. Seydina Cheikh mooy ki nga xam ne ni moo kaste wilaya. Képp kuy naan rek yaa ngi naanee ci li nga xam ne nii mooy géejam. Moom sax nag, comme lu ñuy faral di wax rek, katmiya bi moom is an official declaration, waaye Seydina Cheikh has been the irrigator of all saints since the beginning, and it will continue to be the same thing by eternity, ndaxte moom moo ko diggal, moo ne: "I was a saint knowing of my sainthood when Adam was between water and clay." Kon nag moo tax ñu ne this xatmiya was an official declaration, waaye Seydina Cheikh has been the irrigator of all saints and he will continue to be the irrigator of all saints. Kon mu ngi noonu. Gannaaw loolu tamit ñu leeral tamit li nga xam ne ni mooy xatmiya. Gannaaw bi leen waxee ne xatmiya mooy the seal of sainthood, ki nga xam ne ni moo kaste li nga xam ne ni mooy géeju wilaya. Waaye naka noonu tamit Seydina Cheikh 18 Safar 1213 wala 1214 si la amoon beneen maxaamaam boobu noonu nga xam ne ni moom, comme ni ma ko waxee léegi, moom la Tijaani di waajal jamono bi muy laylatul katmiya, which is referred to as the hidden pole.
Seydina Cheikh moom tamit jot na maxaama bi muy 18 safar, nga xam ne comme lu ñuy wax maxaama bu nëbbu la, kenn xamul ko kudut ki nga xam ne mooy borom maxaama bi, naka noonu ak Seydul Wujud. Moo tax Baye mu ngi wax, soo demee si jaamiu ba léegi, Baye mu ngi wax foofu tamit ne masrabul cheikhi mun katimun an kulli rusulin wa amlaaka samawaati siwa nabi lahu al aqwaani xat xuliqat. Mu ngi wax foofu ne gannaaw bi mu waxee ci mbiru Seydina Cheikh, après si lañ Cheikh Ibrahim ñëw ne tamit mu ne gannaaw loolu sëriñ bi am na beneen naan waaye boo xam ne nii kenn xamul ko, même yonent yi xamuñ ko, naka noonu amlaaka samawaat yi, ku dut ki nga xam ne nii mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne he knows the affairs of the Cheikh. Kon mu ngi noonu, mu nekk loo xam ne nii munuñ si sori. Waaye tamit ba léegi soo demee ci livre bi nga xam ne ni def nañ ko ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, mu Cheikh Ahmad Tidiane and the Creative Essential Tarixa Tidiane, di nga fekk ne am na yoo xam ne nii indi nañ ko fa regarding li nga xam ne nii mooy maxaama al katmiya, di nga am loo xam ne di nga ko fa fekk. Kon mu ngi noonu, loolu différence bi rek lañ bëggoon a indi between xatmiya ak katmiya. Wax nañ ne xatmiya is the seal of sainthood, moo tëj, moo kaste li nga xam ne nii mooy wilaya. Naka noonu li nga xam ne nii mooy katmiya mooy the hidden pole, mooy xutbu bu nëbb bi. Ndaxte Baay Ñas sax soo demee mu ngi wax ci fi nga xam ne nii mooy Maani Abil Aba, foofu noonu mu ngi wax ci maxaama cheikh bi ne wasama waraal akri maaro sakartuhu yure yëpp di maay man akaaluma waaliyan. Kon nag mu ngi noonu, li may gi kawe yi nga xam ne nii Seydina Cheikh am na ko, mu ne su toogoon sax di ko wax boobaa ñi nga xam ne nii ñoo ko gën a jege ñooy njëkka tuur deretam. Comme mu ngi noonu, mbiri Cheikh mu ngi noonu, comme lu ñu wax katmiya is hidden soul, loo xam ne ni is hidden, is hidden, we cannot divide, munuñ si wax lu bari. Kon mu ngi noonu. Ba tey nag lu ñuy tëjee rek mooy li nga xam ne ni ñu ngi ko doon def ak yéen, di waxtaane ak yéen dund ak jaar-jaar yi Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, nga xam ne point buñ munti waxtaanee si Cheikh rek def neen si taxaw seet lan lañ mën a jàngee si loolu. Kon ñu ngi ñaan Yàlla may ñu dégg, may ñu topp mboolem jikko yu kawe yi nga xam ne ni nettali nañ ko si Cheikh, wax nañ ko ci moom, di ñaan Yàlla dimbale ñu ñu topp ko ci loolu, roy ko ci loolu, roy ko ci mbaax, roy ko ci njub, roy ko ci ragal Yàlla, roy ko ci topp sunatu rasul sallallahu alayhi wa sallam, roy ko ci bëgg shariatul islam, waaye roy ko ci lépp lu kawe, roy ko ci bëgg mbëggeel bi nga xam ne ni amoon na ko ci maamam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li nga xam ne ni moom la ñu fi bàyyil muy tarixa tijaani bi nga xam ne ni mooy his lasting legacy tamit, lépp li nga xam ne ni war nañu ci tarixa bi ñu di ko motal. Ndaxte soo demee ci Ruhul Adab, Baye mu ngi advice tijaan yee si to hold on this tarixa tijaaniya, téye ko téye bu dëgër. Kon nag nañ góorgóorlu si suñ tarixa bi. Tarixa bi du dara lu dut jégalu ci Yàlla, astafurlah, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye naka noonu wax kalimatu laa ilaha illallah. Mu doon loo xam ne ni nekkut sos, nekku dara, waaye Baye mu ñëwa ci Ruhul Adab rek ne foundation bi lan la? Alxuraan ak sunna. Kon dara innovation nekkut, du nekkut tamit loo xam ne maanaam du dara lu dul lu la luy gën a yokk sa jikko bu rafet, def la nga nekk a good Muslim. Parce que lépp loo xam ne ni ñu ngi koy def ci tarixa bi dafay fekk ne matal nañ suñ sariyatu, suñ wareefu diine ba pare. Mu ngi noonu, mbëggeelu ay ñaari waajur, waaye tamit mu xam mu nekk loo xam ne ni daf lay bridal sustainable peace. Xam naa ne suñ amoon time dinañ gën a wax more about the tarixa tijaan ak njëriñ yi. Asalaamaaleykum.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.